Jëfale ko sëñ Touba fi mu ko bëggee, te jëfale ko sëriñ Touba fii ko sëñ bi gën bëggee, muy dëkkam bu sell bi nga xam ne moo di Touba. Moo tax nag bi mu wisitee daara ji ba noppi, xam ngeen ne ndig ñu jox woon loolee rek moom la ñu wéyal, waaye digganteem ak sëriñ Gànna moo tax sëriñ Gànna ne ko ñaan gi neex na ma lool, waaye doon naa sàkku sa kaddu mu yëkkati ko tey ci bis bu sell bii nga xam ne aw ma lu dul moom. Te sëriñ Seex it fonk gum fonk sëriñ Gànna ak bëgg gum bëgg sëriñ Gànna ak taxaw gu muy taxaw sëriñ Gànna, loolu wer firnde bi ci am démb rek. Émission yi ñu mujj def ñu ngi ko defee ci rajo Jant bi FM, ànd ko Jant bi TV, ànd ko ak mboolem rajo yi sëñ Seex Aliou yi Ndakaaru ak Louga, ñu defal jataay boo xam ne jataay bu am solo la. Lu ko jiitu it lu mat weer bi ñu tàmbalee liggéey bi ak léegi, noo ngi jokkonte ak Ablaye Samb ci rajo bi ak ci site bi, la ko ci war lépp mi ngi ko ci def, ndax nee na kat sëriñ Gànna bu xewlee mook sëñ bi xewle ñoo yam. Kon Mbàkke, boo ñëwee ci bis bi daañu la gaaral taxawaay boobu nga xam ne sa njaboot googu ànd nañ ko ak ñoom te ñu def ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy la. Santaat bu baax nag sëñ Gànna, ñaanal ko suñu borom mu gën koo sàmm te gën koo wéral, ndax jëfal na sëñ Touba li gënal sëñ Touba ci dëkkam bii di Touba, muy daaray alxuraan. Kon nun ñëpp ñu teewlu balaa waxtu wee jot, ñu déglu sëriñ Cheikh Aliou Mbacke, xalifa sëriñ Aliou Mbacke mu Cheikh Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sante buur bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di ñaan sëñ Muntaxa sunu borom yàgg, Yàlla may ko wér. Ñu ngi sant bu baax képp koo xam ne teew nga fii ci kër sëñ Gànna, ndax day mel ne mën nga fi teewal, ndax sëñ Gànna léppam daf ko jox Sëriñ Touba, bàyyiwu ci dara. Lii wone na ko tey. Li ëpp solo nag mooy la Sëriñ Bay Jaxate waxoon rek: dawal tabul geesu, boo dee geesu lee nga taxaw, kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari na. Dawal tewee nit bu bëggee raw cim kemam xaw a dee, xëy raw ci sama kem te dee woo wettkat jafe na. Kuy def lu ñëpp di def doo yem, doo man lu yem fu ñu yem. Ku bëgg Ci daraja maamam maam Cheikh Ibra Faty. Wet googu itam dañuy samay mbokk, muy sëñ Cheikh Awa Balla, dafay sama xeetu waajuru jigéen, loolu yokk na ca. Waaw, waaye nag lépp sëñ Tuubaa. Sëñ Gana xeebalul kenn dara. Waaw, lépp lu jëm ci sëñ Tuubaa daal noppi na ci loola, pare na pour jóg ca taxaw ca nam ca war a taxawee, ànd ci ak passeef, ànd ci ak jom, ànd ci ak ngor. Yeewi nit ñi ñu dem ba beneen yoon, ñu dem ci tey ku ci war a siyaare sab sëriñ siyaare ji ko, ku ci war a dox sa yit si te dox ko ba déwén ak jàmm. Te loolu lépp sëñ Gana bi yoon sax ñaari fan dong nga ci desoon ma wax ko ko, waaye da koo fasaale, da koo fasaale. Te kenn ku ne xam ne fan yi yitte yi mu nekk, waaw, xat-xat yi mu nekk, waaye jar na ko, ndax lii mu def nii bokk na ci li nga xam ne béréb yi nga xam ne foo ko def bu Sëriñ Tuubaa dellu si woon fa lay jëkk a jaar, muy alxuraan. Kenn ku ne gis na ni man mel ci alxuraan, tagg ko tagg wu ne, kenn ku ne xam na ni mu def alxuraan. Waaw, kon alhamdulilah da ko daan jël teg ca kaw, Fonk lu julli bu baax a baax. Waaw, waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Loolu la ñaanoon ci dëkk bi. Te ci bànqaas yooyu, ci tànk yooyu, mu ne su faa dem te jaaroo ci yii, jaaroo ci yii nga def. Alhamdulilah. Kon loolu rek day na ndam. Alhamdulilah. Day mel ne lépp lu ñu la mas a jox rek, man de bi ma ñëwee sax defoon naa ne lii xaw ma xëy na am jinne yu la ci jàppale, waaye defoon naa ne lii mënoo ko am. Lii yéene say moroomi bindee fi tam fu jàkka nekk ñu fa yar doom ana loolu. Alhamdulilah. Waaw, nee na alxuraan ci la sukkandiku, ci lépp, léppam ci alxuraan la ko teg. Mi ngi teew. Waaw, waatul bu yoo tamit tegtal yooyu Cheikhul Khadim joxe, bunt bi fii la. Ndax entretien dafay am, boo tabaxee day am entretien. Sénégal nag ñu bari dañoo xamagul entretien, mais entretien bu dee feneen na mën na ëpp sax la nga fa def entretien bi, ndax du amul fu mu yem. Kon nag ku ko mën a jàppale. Waaw, kon noo ngi leen di sant bu baax sëñ Gana, di ñaan sunu borom may ñu ñun ñëpp wér ak tal gun ko gën a mën a jaamoo, gën a mën a topp ndigal sëñ Tuubaa yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mbakke. Kon ñu tàllal loxo yi rek, sëriñ bi ñaanal mbooloo mi, ñaan Yàlla suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko. Kàddu yii muy yëkkati wax ko ci sëriñ Gana Messere Maxtaar Mbàkke, noo ngi ñaan suñu borom mu guddal saw fan lool te wéral la. Noo ngi ñaan suñu borom mu guddal saw fan te wéral la. Jërëjëf Mbàkke. Waaw, ndigal li ñu santaane nag mooy ñu waajal ñi ne ci jàkk ci dal yi nanu génn. Mboolem koo xam ne dañ laa dalaloon ci béréb, na nga génn ñëw ci baas bi. Cérémonie officielle bi bu ñu jullee tàkkusaan ba mu sëlmal la ñuy ñëw ci baas bi. Ku ci nekkoon ci ab dal am nga ndigal ngir.